Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 21e nuit, maanaam guddik 21 gi ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk ñeenti raaka, raaka bu ci nekk fatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 20 yoon. Naafila 21 mi ngi nekk ñeenti raaka, raaka bu ci nekk fatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad 20 yoon. Wax nañ ni képp ku ko def mi ngi mel ni ñu jox la àdduna bi yëpp ak li ci biiram nga defal ko ci yoonu Yàlla. Te mel na ni ku jàng Tawraat, Injiil ak Qur'an, te bala ngay génn àdduna dinañ la faral say bàkkaar ba mel ni bis bu nga juddoo woon. Kon naafila yi ñu ngi koy jëlee ci téereb Sëñ Suhaybu Mbàkke bi ñu wooyee Xuratul Ayni. Képp ku ci bëgg yeneen i leeral, description vidéo bi dina la defal lien Telegram pour nga mën a am téere boobu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal koorug jàmm. Jërë ngeen jëf.